Moo tax ma ne la ñu def. Voilà, ça poursuivre.
Voilà.
Poursuivre.
Maanaam dafa ñëwoon moom, njuumte li nga xam ne maanaam moom la nekkoon di def mooy dafa ñëw, au lieu moom mu génne ma man, honorable député la génne. Ah, bismillah, defal lu la soob. Xam nga, honorable député la ñëw, Abdoulahad Ndiaye. Li may wax, Abdoulahad Ndiaye fekke na ko. Ali Khoudia Diaw, docteur Ali Khoudia Diaw fekke na ko, sociologue, ak beneen xaritu Abdoulahad Ndiaye. Bi ñu ñëwee ba da ngay teewlu nag, parce que damaa bëgg a dem, xam nga, voilà. Voilà, léegi bi mu ñëwee di génne honorable député, ci laa ne ko yow kii honorable député la, te honorable député ne ko yow sëñ bi, ne ko yow sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko, mu ne ko xanaa dama fekk sama kër di ma génne. Ci noonu xam naa mu am yaraanga, génn tuuti, dem tuuti, bàyyi ñu, ñëwaat ne ma, au lieu mu ñëw wax ak man wala nangam, téye sama loxo, parce que bi muy téye sama loxo pour kii bi, Abdoulaye Ndiaye fekk mi ngi téye sama beneen loxo. Mu téye bi, man am na loo xam ne ci man réaction naturelle la, du question de violence wala nag, mais boo bëggee ñëw rek jël.